Téeméeri lu gàmmu Tiwaawan la am, téeméeri lu gàmmu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu seetaan ci asfiyahi.org, Asfiyahi TV, leeru Tiwaawan. Ñoo ngi fii ci Tiwaawan, ci xadra Cheikh Seydi El Hadji Malick radiallahu taala anhu, ci gàmmu gi nga xam ne moom moo ko woote, wooteel ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Niñ ko baaxoo nag di wër ci kër kilifa diina yi, fa tabaarakallah. Ñu toog ak nag koo xam ne duñ leen ko présenté, muy Pa Makhtar Kébé. Pa Makhtar, gannaaw buñ la nuyoo, ziar la, ndokkeel la ci gàmmu gi, ñu jox la rek, bàyyi la kàddu gi ci ay kàddu yu ndénkaane yoo xam ne danañu ko mën a jëriñoo ci gàmmu gi, rawatina waxtaan yu am solo yi nga xam ne kilifa yi doon nañ ko waxtaanee ci jamonoy burdu bi ci wàllu jikko. Fa tabaarakallah, loo ñu ci mën a yóbbaloo rek, incha Allah, bismillah.
Haj Babacar, ñu ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa ali beytihi wa ashaabihi wa xulafaihi altayibin altahirin alladina jahadu fi llahi xaqa jihaadi ila an ataahum alyaqin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Haj Babacar, ñi ngi lay nuyu, di nuyu ci sa jëmmu sa mbokk yu baax yi nga xam ne yéen a bokk liggéey bi, mu di Pape Khalifa Ndiaye ak Baye Omar Ndiaye ak équipe bi nga xam ne yéenay saytu Asfiya. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala yéene yi ci kilifa yi am. Sëriñ Abdul Aziz, xalifa bu tedd bi fi jógee, defoon ci waxtaan wu am solo. Sëriñ Babacar Abdul Aziz noonu ci rek Asfiya yi dema dema dem ba nekk chaîne boo xam ne dana matale gox àdduna yépp. Yal na ko Yàlla def. Di leen xamal ne secteur bi ngeen nekk di ci liggéey, muy wàllu jotali xabaar, secteur la boo xam ne bu Yàlla bàyyi xel la. Wa laqad wassalna lahumul qawl laallahum yatadakkaruun. Tawsilul qawl, fa tabarakallahu, génnul communication. Sang bu tedd bi, xutba bi mu mujjee def, lam chapitre ay chapitre la ko séddale. Chapitre bu mu tëj rek daf naan: ala hal ballagt. Waaw, tabliir mënul am bu communication doxul. Teg ca fal yuballighi shaahidu minkumul ghaib, ki nga xam ne dafa nekk témoin oculaire, teg bëtam ci action bi ba mën ko constater, li mu constater teg ci bëtam, na ko jotal ki nga xam ne nekku fi. Te tey gàmmu Tiwaawoon ak événement yu mel nii, ñi ko bëgg a fekkee ñëpp mënuñu koo fekke, ndax ngant dafay am. Ndegam aju Màkka la ñëpp mënta teewe, waxantuma la ak leneen. Kon ngeen ñëw nekk ci terrain bi, jokkoo kilifa yi, di saytu li fi xew, di ko jàllale ba bu ëllëgee ku mënta ñëw wala ku tëdd ci këram am ngant, bu duggee ci Asfiya yi rek, fa tabaarakallaahu, lépp lu mu bëgg a xam ci waxtaanu kilifa yi, ngeen mën koo jàllale. Loolu, Haj Babacar, am ngeen méritu ñu sant leen, gërëm leen, ndokkee leen bu baax a baax. Gàmmu gi nag, niñ ko daan waxee rek, occasion la, waaw, wala boo congrès annuel la boo xam ne Maam Cheikh El Hadji Malick ba mu koy sos en tant que stratège boo xam ne Yàlla may na ko mu xam naka la war a jàllale message, lu mel nii dong la ci jublu woon: waxtaane sallallahu alayhi wa sallam, biographie am, dundam, ay jikkoom, mbaax gi Yàlla def ci moom, ndax jullit yépp mën ko roy. Yaakaar naa ne thème ren bi, waxtaan yi ci ëpp ci burdu yi ak lu mën a doon, comme ni nga ko waxee, ñi ngi ko accès woon ci wàllu jikko, ndax jikko mooy doomu aadama. Te ku ci nekk, Haj Babacar, xam nga ne Sénégal jikko yi doy na war. Waaw, doomu aadama yi léegi dem nañu ba daanaka mën nañ laa romb nga ne nitama romb ci col gi ak bind bi, waaye bu ñu jëfee nga ne bàyyi ma moo jëf. Loolu nag foo ko gis, xamal ne àdduna buy waaj a tukki la. Moo tax war nañoo jéem a defaraat jikko yi, yar suñu bopp. Jikko nag mënta baax te xol baaxul. Ku bëgg sa yaram nangu def lu baax, da ngay fexe ba defar sa xol, laabal ko mu nekk xalban saliman, xol boo xam ne coxar du ca nekk, iñaan du ca nekk, bëgg daraja du ca nekk, bëgg feeñ du ca nekk, gaaw a mer du ca nekk, tëru nit du ca nekk. Xol boobu bu amee, te sang bu tedd bi moo ko wax, yaram woo gis rek aw suux a ngi ci. Bu suux woowu baaxee, yaram wi yépp dafay yéwén. Bu yàqoo itam, yaram wu dafay yàqu, te mooy xol. Sayyiduna Luqman al Hakim, yéen ñëpp xam ngeen ko ci Alquran, Yàlla tudd na ko aw saar. Dafa masawoo Njaatigeem daf ko woowoon ne ko demal ci gétt gi nga jël fa benn xar nga rey ko fees ko, génneel ma ñaari cër yi ci gën a baax. Mu dem indil ko làmmiñ ak xol. Beneen bis mu ne ko defaatal la même chose, nga indil ma ñaari cër yi gën a bon. Mu dem rey fees indiwaat làmmiñ ak xol. Mu ne ko lii naka la mën a amee? Mu ne ko waaw, xol bu yéwénee te baax, làmmiñ jàmm rek lay wax. Xol bu doxul, làmmiñ safaan rek lay wax. Kon fa tabarakallahu, defaraat xol yi. Waaw, li nit ki di sonne yaramam ci biti, di sangu, di toccamiku, di tuuroo ay parfum, yaa ngi defar sa zahir, waaye sa baatin moo war a njëkk a defaru. Moo tax maam Cheikh El Hadj Malick wax na ko: yaa jaahilal umuuri fa taxalli muqaddamun xaqan min at-taxalli. Bala ngay sañse da ngay raggu ba noppi, génne tër yi nekk yëpp. Tër nag bi ci gën a naqaree génne mooy yi nga xam ne dafa biire. Bu loolu amee rek, Haj Babacar, làmmiñ woo gis borom di saaga, wala muy ñàkki teggin, wala muy toroxal doomu aadama yi, wala mu leen di doyadal, wala mu ñaaw jikko, mën ngaa am ci dogu ne xol ba moo doxul. Waaye bu xol doxee, mel na mu war a mel, set wicc, fa tabarakallahu, rëyuloo, gaawuloo mer, doo soxare nit lu mu am, dégg nga, doo xeeb nit, doo naw sa jëf. Waaw, yooyu bu xasee ba génnee ko ci sa xol, sa làmmiñ wax rek lay yiw, yiw lay wax. Bu ci yooyu sañcee nag, sa làmmiñ du wax jàmm. Kon damay faral di wax ne émergence bii ñuy wax, Sénégal mënul émerger fii ak jikko yi baaxul. Buñ fi doon sotti ay milliards yi dollars, ay milliards yi euro, te defaruñ jikko yi itam, Sëriñ Babacar, dara du baax. Loolu moo tax maam Cheikh El Hadji Malick ca xam Yàlla ga, ba mu jàngee la mu jàng, def tarbiya ba noppi, daf ne: man Maodo, bu tey doon ëllëg, li ma jàng yépp sax dama koy faf def tarbiya, ndax yar mooy lépp. Te ku ci nekk gis nañ ne njabootu léegi, xale yi xamuñu nu ñuy waxee ak mag, warmaaluñu seeni wayjur, xamuñu nu ñuy fonki dëkkandoo, ñi leen di jàngal warmaaluñu leen, royatuñu suñu diine. Waa bitim réew la ñuy roy ci wàllu col, ci wàllu doxin, déglu musique, fecc, dégg nga, defe ne loolu mooy tax nga bokk, te fekk na loolu taxul kenn bokk. Lii tax nga bokk mooy nga fexe ba jubóog Yàlla. Kon daal loolu, Xaji Babacar, jarul ñuy guddal. Defe naa ne kilifa yi waxtaan nañ ci lu yaatoo yaatoo yaatu, ba tax na daal war dañoo gën a ñaax njaboot gi. Bala nga yar kenn nag, yow da ngay yaru. Li ci metti mooy da ngay gis mag moo xam ne da ngay bëgg a yar sa njaboot, di ko tere saaga, te saaga bi nga koy tere, yow ni nga ko koy tere, da nga koy saaga di ko tere. Kon boog kooku mënul bàyyi saaga. Kon boog ñun ñi nga xam ne ñooy way jur yi, di parents yi, di ay mag, ñoo war a njëkk a yaru ci suñu wax, ci suñu toogin, ba ci suñu lekkin, respecté suñuy dëkkandoo, respecté suñuy wayjur, respecté itam liggéey yi nga xam ne engagement la ñu jël ko ak penc mi. Bu loolu amul itam, xale yi dañuy sànku rek. Yal nañu Yàlla defaral suñuy jikko, te sang bu tedd bi loolu la wax: li tax Yàlla yónni ma du dara lu dul ma mottali jikko yu tedd yi. Bi ko Yàllay tagg, ci jikko la ko tagg. Bu daan ñaan daana wax ne: allahumma hdini li ahsanil axlaaq. Yàlla defar na ko jikko yi, jikko yi nga xam ne mooy tax nit baax. Sang bu tedd bi daf ko gën a wale àdduna, amul benn jikko bu ko dab. Bu dee wóor, muñ, ëfle, baax, tabe, tedd nga, yërmande, lépp sang bu tedd bi daf ko gën a wale àdduna, sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Cheikh bu Sëriñ Maodo wax na ko barki démb ne yonent bi ñëwul woon di jàngale pour nit ki def lu baax, ndax nit dana def lu baax te fekk baaxul. Am na ku lay may alal ba noppi te fekk na baaxul. Waaw, nit dana def safaan te fekk taxul mu bon. Kon boog daf doon jàngale fexe ba nit ki baax. Waaw, boo xasee ba baax nag, da nga yaru, da nga am teggin, sa jikko dana rafet, foo dem da nga mën a jëflante ak ñoom. Loolu, Sëriñ Babacar, Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Te loolu rek la bam Cheikh El Hadj Malick doon jublu ci gàmmu gi, ñu tasee fi waxtaan, dégg nga, ci jikkoy yonent bi. Bu ñu demee, bu fekkee da nga rëyoon, boo fi jógee nga ne: ah, ndeke rëy nii la bone, naa jéem a bàyyi rëy. Bu fekkoon da nga gaaw a mer, nga ne gaaw a mer ndeke baaxul, naa ko bàyyi. Boo naqaree woon deret, boo fekkoon da nga doon jëf te Yàlla taxul, ngay ngistal, yooyu yëpp nga ne yii jikko daal axlaaq mazmuuma, jikko la yoo xam dañ ko ŋàññi, baaxul, naa ko jéem a bàyyi te jéem a wuti jikko yu baax yi. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Yàlla bu mu nekk suñ mujj gàmm. Yàlla na fi Yàlla bàyyi xalifa bi ak rakam yi koy jàppale yëpp, di yeesal njaal ci Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, soxna Fassi Mouhamadul Mansour, Cheikh Al Hadji Malick Touré, Sëriñ Alioune Mbacké ak Cheikh Abdoul Fattah ak Cheikh Ibrahima Niass bi fi jógee bu yàggul, ak mboolem kilifa yi nga xam ne lislaam bi ñàkk na leen.
Yal na Yàlla xaar leen aljanna. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëriñ Maxtaar, kaddu yi rafet na. Yàlla nañu Yàlla defal samana wa taa. Li yaakaar naa mbokk yi ñu saan yéen ci asfiyahi.org, leer Tiwaawan, mën nañ koy jël daf ko yóbbal incha Allahu taala. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Wuy ji leen, ku dem wuy ji Maam Aas am say ngërëm. Téeméeri lu gàmmu Tiwaawan la am téeméeri.